Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mesdames, Messieurs, mes très chers téléspectateurs, bonjour, bonsoir, salon. J'espère que vous allez bien, que tout se passe bien. Quel plaisir, le plaisir nous appartient de vous retrouver, mes très chers internautes yi ñuy topp fépp fu ngeen mën a nekk. Ñi ngi leen di nuyu tey, di leen ziare. Amati nañu mbégte, bànneex, contentement di leen wax dal leen ak jàmm ci Baolcom. Abonné, partagé, loolu dina nekk li ñuy neex. Tey ñi ngi filee ci Lamp Fall Pneu, nekk filee ci diwaanu Diourbel Label, ci boulevard Ely Manel Fall, derrière trésor public. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, am nañu mbégte. Tur bi naka la? Ñu bàyyi la également nga nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci Baolcom.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki Diourbel, mbokki Sénégal aussi ak mbokki l'extérieur yëpp. Maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq, di leen baal wàq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ñu ñëpp te boole ñu dimbale. J'espère que ni maa leen di nuyu yéen waa Baol Com, maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, vraiment di rafetlu li ngeen def nii quoi. Wax dëgg fi Yàlla, teew ci Lamp Fall Pneu nii pour def ak ñun émission quoi, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Voilà, espace bii di Lamp Fall Pneu, bu ngeen fi ñëwee, lépp loo xamante ne ni ay pneu la yu baax, fii mën ngeen koy fekk. Mën nañu wax Bambey, Mbacké, ah Diourbel gi itam taamu nañu ko. Donc gis nañu également ñu wàcce li nga xamante ne ni moom moo di ab conteneur bu mag boo xamante ne ni pneu bu ngeen bëgg rek, su ngeen ñëwee ci Lamp Fall Pneu di ngeen ko fekk. Également une équipe vraiment très accueillante, équipe boo xamante dafa dynamique lool, pare pour accompagner leen, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg ay pneu yu baax. Donc destination bi Lamp Fall Pneu la. Sëñ bi, lan moo tax ngeen samp li nga xamante ne ni moom moo di Lamp Fall Pneu fii ci diwaanu Diourbel Label?
Waaw, comme ñun moom ay immigration lañ yoo xamante ni si dañoo nekkoon à l'extérieur di góorgóorlu di liggéey, te nit moom boo xasee génn, j'espère que ni liggéey lay def pour investir réewam quoi. Biñ demee, xëy na peut-être ñu ngi woon ci yeneen investissement, mais wax dëgg fi Yàlla, li ñu doon investir xëy na dañ ci doon dolli tuuti pneu rek. Mais biñ ko commencé, daanaka gars yi nga xam ne ñoo dëkk Diourbel du ko liggéey, ñoom ñoo ñu gën a encouragé nañu lii nag buñ ko fi defee, wax dëgg fi Yàlla, dina nekk lu jariñ Diourbel quoi, parce que amu fi. Loolu ñu gën a encouragé pour ñu mën a indi lii quoi, vraiment.
D'accord, kon projet la boo xamante ne ni mën nañu wax urgence la woon. Da ngeen a déglu Diourbel waaye xool li ñu bëgg, ngeen indil leen ko, ndax ñoom ñi ngi leen di wuy si ci li nga xamante ne ni moom moo di seen entreprise bi la.
Waaw, vraiment que ni seetaan nañu, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñi ngi ñëw, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu encouragé woon pour ñu indi ko fi, vraiment seetaan ñu benn yoon. Saa buñ fi wàccee, ñoom ñoo fi jiitu, et puis luñ ci mën ñu ngi ko fiy def vraiment. Te yeneen dëkk yi nga xamante ni si lu mel ne Touba wala ay Bambey, Mbacké, xam nga, ba Dakaaru, ba Gossas, Kaolack yëpp ñi ngi ñëw aussi quoi. Vraiment rëccu wuñ aussi lu taxoon ni ñu encouragé ñu pour ñu dugg ci daal vraiment. Parce que ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax daal vraiment.
Alors la vente, comment ça se passe? Da ngeen di jaay détail wala en gros? Ku bëgg ci pneu yi, nan la mën a amee ci li nga xamante ne ni moom moo di pneu yi ngeen di jaay?
Waaw, dañuy jaay détail, dañuy jaay en gros, mais grossiste bi nag moo ëpp moom, wax dëgg fa Yàlla.
Parce que daanaka bu ñu wootee, gars yi nga xam ne ñoom ñoo koy liggéey, ñoom la ñuy woo ba pare. Bu ñu jëndee ba pare, li fi des moom mën nañoo teg détaillant quoi, vraiment. Mais ku fi ñëw it moom, bu dee détail nga bëgg, dimension boo bëgg di nga ko fi fekk. Ku ñëw en gros yi di nga fi fekk li nga soxla ci pneu vraiment.
Alors je pense que dégg ngeen ko, Lamp Fall Pneu, c'est pour tous les Sénégalais. Fépp fu ngeen mën a nekk, mën ngeen def le déplacement, venir ici file ci Lamp Fall Pneu, nekk file ci diwaanu Diourbel la Belge. Je vous rappelle l'adresse, derrière Trésor, donc bu nekk ci diwaanu Diourbel, mais également ci boulevard Elimanel Fall. Bu ngeen ñëwee, lépp loo xamante ni c'est des pneus de qualité, mën ngeen ko fee fekk. Wax naa leen ko tout à l'heure. Justement, bala ñuy gën a sori, dañu leen di rappeler les numéros, gën a yaatal waxtaan bi bu ci kanamee tuuti. Mën ngeen jokkoo ak ñoom ci le 77 566 64 62 ou bien le 78 444 78 85 ou bien le 77 909 71 41. Voici les numéros que vous pouvez contacter. Je pense que c'est ça. Gis nañu ne déplacer des matériels, surtout les lu concerne li nga xamante ne ni moom moo di conteneur, c'est un peu compliqué via les taxes, difficultés yi nga xamante ne ni yéen a ngi koy faral di jàkkoonteel ci lu ñu mel. Loolu itam boo ci mënee indi ak leeral.
Waa, kenn du ko ne xam ne wax dëgg fi Yàlla, déplacer conteneur à l'extérieur indi ko Sénégal métti na trop, métti na, yombul quoi. Surtout lu demee ne comme matériel bii di pneu, parce que daa nekk affaire boo xamante ni si day doon kumpa parfois, te boo demee aussi da nekk loo xamante ni looy wër la quoi, looy jël sa temps la di ko wër, yombul quoi. Te et puis frais yi ci nekk métti na, faaw nga déplorer xaalis moom pour mën koo am, parce que yombul quoi. Bari na ñoo xamante ni jàpp nañ ne boo demee ak l'extérieur lii da nga koy for wala lii dañ la koy may wala nangam, mais mayuñu ko, foruñu ko, dañuy génne xaalis jënd ko, te ça coûte cher, ça coûte cher, parce que bala ngaa déplacer conteneur bi da nga luye xottu conteneur, frais yi ci nekk dafa bari wax dëgg fa Yàlla, te loolu lépp ci lii nga ko mën a génnee quoi. Yombul daal.
Alors est-ce que clients yi ñoom comprendre nañ li nga xamante ne nii moom moo di loolu? Tey bu ngeen leen fixer les prix, est-ce que ñoom dinañ d'accord ci lu mel ba accepter leen ko ba nga mën leen a jaay sans problème?
Waa, xam nga clients yi moom négociation la rek, parce que ñoom peut-être seen bëgg-bëgg la ñuy xam quoi, mais teewul bu ñu ñëwee wax dëgg fa Yàlla di nga mën a négocier ak ñoom, xamal leen li ci nekk quoi. Ñoom it xam nañ pneu yi, xam nañ qualité pneu yi, xam nañ aussi référence yi quoi, ba xam nañ ñoom bu ci nekk bu ñëwee boo leen ko waxee xam nañ li raisonnable quoi, parce que ñun leen wax du leen wax lu raisonnable. Saa bu ñëwee wax dëgg fi Yàlla li leen di wax ak ñoom li ñuy xam, danañ xam ne lii c'est raisonnable quoi, vraiment. Moo tax amuñu ci discussion ak ñoom daal vraiment.
D'accord. Tey ki nga xamante ne ni peut-être day toog di xaar, yaakaar ne bagage bi dafiy yàgg, bi bagage bi wàccee, ndax nit ñi ñëw nañu bu baax a baax a baax pour ñi nga xamante ne ni également dañuy bëgg ay pneu pour ñuy teel a ñëw, loolu itam dafay am solo. Loolu itam boo ci mënee indi ak leeral.
Waaw, parce que ñoom ñi koy liggéey, saa bu déggee ne conteneur ñëw na, ñoom ñoo daanaka ñoo ñu fiy jiitu sax, ñoom ñoo ñu fiy jiitu, parce que xam nañ ni ci métier pneu quoi, parce que ñoom dañ naan premier choix bi ñoom la ñuy soxla. Moo tax conteneur bi daanaka ñoom su ñëwee ñoom ñoo koy dajjil seen bopp, tànn liñ soxla, buñ demee doo ko ñëwaat tànnaat liñ soxlawaat.
Alors yan xeeti pneu lañ ci mën a fekk pour ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy utilisateurs yi, ñi ngeen di jëflanteel ñoom xam nañ, mais ki nga xamante ne ni xamagul, bu defoon le déplacement peut-être exemple de Dakar à Diourbel ñëw fii, yan xeeti pneu lañ fi mën a fekk fii?
Waaw, su ñëwee moom xeetu pneu yëpp ñu ngi fi, parce que pneu camion yaa ngi fi, pneu oto yu ndaw yaa ngi fi, pneu taxi mbaar yaa ngi fi, pneu yëpp mi ngi fi. Waaw, référence pneu yëpp daal boo ci bëgg moom wax dëgg fa Yàlla yëpp ñu ngi fi quoi. Waaw, dimension pneu yi aussi ñu ngi fi, pneu scooter yeeg yëpp moom ñëw na vraiment. Pneu aussi référence boo ci bëgg moom boo ñëwee ci Lamp Fall Pneu moom wax dëgg fa Yàlla di nga ko am na nga ko bëggee quoi, te di nga am qualité pneu bu baax. Waaw.
D'accord. Ndax mën nañu xaar liggéey bi gën a yaatu, pourquoi pas ba yeneen i mbir ngeen indil ko waa Diourbel, ndax loolu mi ngi ci seen ay projet?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla mi ngi si ay projet, parce que ñun ñaanuñu Yàlla yem ci benn kii rek, ndax métier moom mbir boo ci nekkee wax dëgg fa Yàlla di ko wut da ngay yaatal, te bëgg nañ leen lépp loo xam ne waa Diourbel ñu ngi koy mëbët te bëgg nañ ko, wax dëgg fa Yàlla bëgg nañ leen koy indil. Te ñi ngi créé yeneen projet yoo xamante ni si du pneu kese quoi, te ñi ngi ci yeneen projet, même tissu am na fi, lépp lépp am na fi quoi. Am nañ Lamp Fall tissu mi ngi fi, Lamp Fall pneu mi ngi fi, am nañ yeneen yoo xamante ni si idée yoo xamante ni si wax dëgg fa Yàlla ñi ngi ci. Nañ ñu ñaanal daal wax dëgg fa Yàlla gën ñu kii daal, wax dëgg fa Yàlla fas yéene daal créé yeneen yoo xamante ni si daal waa Diourbel dañ ci gis seen bopp bu baax a baax.
Alors, c'est vraiment un jeune Sénégalais qui a décidé d'investir au Sénégal. Bon, je dirais tout simplement que tey lii ngeen gis, Lamp Fall Pneu ngeen gis, mais wax na ko tout à l'heure, il y a Lamp Fall Tissu également.
Rien que pour accompagner les Sénégalais ci lépp loo xamante dañu ko bëgg. Il l'a dit tout à l'heure. Kon yaakaar naa nag bu nit ñemee jël xaalisam def ko ci investissement, mënoon a toog Europe liggéey. Ko yéen a gën a xam ne Europe toog fa liggéey, bon, c'est avantageux, waaye itam delluwaat, li ñuy wax retour au bercail, dellu ñimee investir sa dëkk, loolu ku bëgg dëkkam rek moom moo ko man. Alors nan lay mën a def nag ba mën a réussir li nga xamante ne ni moom moo di ay projet am? Mooy ñun ñu ñëw jàppale ko. Donc dañuy lancer un appel à tous les Sénégalais, je dirais pas Diourbel tout simplement, fépp fu ngeen nekk ngeen ñëw jàpp ci li nga xamante ne nii moom mooy gën a jëmmal, parce que ki ko ubbi da ko ubbi rek, mais am na ñu mu fiy jël ñoo xamante ne ni également peut-être ay chefs de famille la ñuy doon, ñëw yaakaar ne bu ñu ñëwee liggéey fii dinañ am lu ñu yóbbal seen ak njaboot ngi du la leen bu gën a yaatu, ñëpp lañ ci gis seen bopp. Alors na ngeen ñëw jàpp ci bu baax a baax. Ñu bàyyi la li ban message ngay lancer sa ay clients, ban message ngay lancer également Diourbel yi nga xamante ne ni tàmm nañu Lamp Fall Pneu?
Waa, di gën a santaat Yàlla bu baax a baax a baax rek, ndax wax dëgg fa Yàlla Diourbel mention spéciale, parce que seetaan nañ ñu daal. Gars yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla encouragé woon nañu pour ñu dugg ji, ñoom seetaan nañ ñu. Saa bu ñu leen woowee wuyu si nañu, et puis saa bu ñëwee seen xam-xam bu ñu am ñi ñu koy partagé ak ñoom quoi, vraiment. Te seetaan ñu benn yoon ci liggéey bi. Aussi waa Touba ñu ngi leen di remercier, waa Kaolack, waa Gossas, Dakar, xam nga Bambey, Mbacké, ñëpp bàyyiwuñ kenn quoi, parce que ñoom ñëpp wax dëgg fi Yàlla am nañ disponibilité boo xamante ni si saa bu ñu leen woowee ne leen bagage am na, ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxaw, luñ ci man ñu def ko, ànd kook ñun ba affaire yi moom macha Allah. Gën a santaat Yàlla tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan suñu boom gën ñoo dolli jàmm ak sutura daal, ba lépp loo xam ne mébét nañ ko pour def ko, suñu boom may ñu kàttan ak tawfeex ban defee ko nañ ko bëggee. Waaw, jërëjëf, sant naa gaa yëpp, gërëm naa ñëpp, sant naa aussi seen Baolcom bi nga xam ne ñoo fi teew fas yéene def ak ñun émission bi, gën ñoo yaatalal mbir mi. Vraiment sant nañ leen bu baax a baax aussi quoi. Ñi ngi sant waa Diourbel bu baax a baax, di sant sax ñi nga xam ne vraiment ku mel ne Khalifa, ku mel ne Mout Samb, ku mel ne Mbay Mbay Pëna, vraiment Goro Gossas, Moustapha waa Touba yi, Mass, ñoom ñëpp vraiment ñi ngi leen di mention spéciale daal, parce que wax dëgg fi Yàlla taxawoon nañ ñu bu baax a baax aussi, ñi ngi jàpp ci affaire bi, ñi ngi wan ne mbir mi seen mbir la quoi. Kon nag Diourbel place baa ngi nii, yéen a ngi noonu, yéen a tax ñu def ko fi, alhamdulilah.
Alors tey nous étions fii ci Lamp Fall Pneu, diwaanu Diourbel la belle. Donc yéen ñëpp ñu ngi leen di wax ne seen bërëb la boo xamante ne ni mën ngeen fee ñëw. Donc di leen wax ne rek di leen abonné, di partager ci seen bi nga xamante ne ni bon, c'est pour avoir plus de visibilité mais avoir également une bonne communication. Donc le rendez-vous c'était avec waa Lamp Fall Pneu. Jox leen di daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.